Le 31 décembre lay doon fii ci arène nationale, diggante Boy Diop mi nga xamante ne bii déggagul muñal ak Caatu Ngewel mi nga xam ne ku taxaw ci yoonam mu fel la jàll. Ndaw combat bu rëy le 31 décembre ak Ndiaye Production fii ci arène nationale, cay Ndiaye Production.
Nañ ma dimbali di woo waa Tiwaan Pël ñëpp. Ifra ay Ifra borom Tiwaan Pël, doomu nday Sekk, aw ma fayam. Daf ma ne man aw ma Non, Tiwaan Pël la nekk.
Sekk Tarkinda.
Kooku mooy ànd ak promoteur, mooy jaay foofu suuf bi, mooy Ifra quoi, comprendre nga? Kooku daf ma ne: mbër, man dama laa yërëm, da nga bëre ba sonn, amoo kër, comprendre nga? May naa la terrain, lundi nga ñëw ma signal la, ma boo paree sa combat bi nga jël sa reliquat nga dem tabax, dimbali sa ñu ngay àndal. Mais ñu may dimbali man, billaay, ay booy ndaw ñoo topp sama ginnaaw. Te gi nga suma jugee fu ne la ñuy jógee, banlieue bi fu ne la ñuy jógee, ku si mel xam.
Mobilisation bi nu muy mel la 24?
Le 24, incha Allahu rabbi, ñiy cotiser seen 10 dërëm, seen 100 franc laay woo. Nañuy cotiser rek, incha Allah dañuy feesal stade bi, incha Allahu rabbi. Nu ma def bi passé nii.
Waaw, bii passé de tojoon nga fa.
Incha Allahu rabbi, seen 10 dërëm, seen 100 franc yi dina feesal stade. Te maay woo ñëpp, nañu sol vert, nañu sol titin. Comprendre nga? Ñu may ketal seen 10 dërëm, seen 100 franc.
Xale moo koy takk.
Jéelaani moo ma joxoon vert yi, maam coow mu joxaat ma titin bi, comprendre nga? Yaa ngi dégg Fatma Dia? Xale yi di ket seen 10 dërëm, seen 100 franc, di sonn si man. Wallahi azim, aw ma seen fay. Combat bi ñoom laa koy bëreel. Maay woo ñëpp na nañ ma jàppale. Di woo waa Grand Dakar, di woo waa Tiwaan Pël, di woo waa Ñàgg, comprendre nga? Di woo waa Medina, di woo waa Rëbës, di ñaanal Yàlla Double Moteur, Yàlla na ko Yàlla may ndam, comprendre nga? Ndax dafa géej ci làmb ko, suñu grand la, dafa war a ñëwaat, comprendre nga? Di nuyu waa Medina yëpp. Man Medina laa dëkk, fa laa juddoo, fa laa yaroo. Suba am nañ combat capital, maa leen di ñaanal Yàlla sama grand, sama mag Jën Kayre, Yàlla na daan Zarko jël bu rëy dimanche, mu ñëw ma dabbali ko, incha Allahu rabbi. Maa leen di nuyu tamit yéen presse bi yëpp, di nuyu gars yi nekk maintenant yëpp. Mais tamit dama koy waxaat, xale yi ndaw yi sonn si man, seen 10 dërëm, seen 100 franc, aw ma seen fay. Grand petit, xam nga yor mbër dafa metti. Kooku xam nga dama koy xool, dama koy yërëm, wallahi azim. Te amul lu dul liggéeyam Kolobaan, añ, reer, lépp moo ma koy resal, moom ak Ami Sadio ak yaayu sëñ Mor, wallahi azim. Xam nga dafa metti quoi. Di nuyu waa kër Bilal Fall yëpp, maa leen di nuyu, waa Naariya maa leen di nuyu, di teg ko si, di ko teg si loxo yaay. Di nuyu képp ku may ñaanal, di nuyu sama papa Duudu ñaan, day sonn si man. Duudu ñaan fu ne lay doxee. Tey sànq rek lañ jóge voyage. Di nuyu waa Simal bu baax a baax, xam nga, di nuyu waa Simal bu baax a baax, di nuyu waa Jilaas, Père Biram maa koy bëggee bu baax, di nuyu waa Jaxaaw Sin, Père Ibou Kama, di nuyu waa Réfan, képp kuy bool bool maa lay bëggee, di nuyu waa Foundiougne, ñoom ñëpp, waaw.
Bébé Diène, maa ngi lay ziar.
Waaw.
Bébé Diène, ñu gis ni da nga jël Ama Neex, mu nekk combat boo xam te ne gannaaw ba nga duggee génne sa combat ak Gackou 2, ñu gis ni performance bi nga def ak état de forme bi, sa retour nga jël ki nga xam te ne moom mooy Ama Neex. Lan la Bébé Diène dafa am lu mu tardé woon, bëgg koo dabee waat?
Man tardé wu ma si dara, Yàlla moo ma bindee noonu. Te amaana xam na lii moo gënoon si man. Man dama ko doon ñaan Yàlla quoi, lii man moo gën si man, parce que xam naa man maay kan. Ay xale ñooy sonn si man, foo ma tayle sama bakkan ndax ñoom ak sama yaay man la fi dese. Di ñaanal Yàlla sama ñaari mag yi jigéen ñi ak képp ku may àndal ak képp kuy dund rek, Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Mais instant erreur waratuma, roi des arènes laa teg sama bët. Ay ñoo xamante ni loxo ñoo xamante ni seen loxo nekk si ginnaaw lañ nekk, comprendre nga? Ñoo nekk ñoom, man ñoom rek ñoo ma wër, wallahi asim, man ñoom laay rayanteel, barki maam Seera Fall, waaw.
Nga jël Ama Neex.
Doole bi mun na ma may lu ne, wallahi asim, incha Allahu rabbi, waaw.
Da nga jël Ama Neex, coow li bari, ñu ne choix bi da nga jàpp ni yow yaa mën Ama Neex, te Ama Neex wax na ko sànq, bukki la. Sa combat ak Ama Neex, réellement confiance bi ngay dégagé lan la?
Non, du confiance, man dama gëm sama bopp. Bu ma takkee ngemb ba léegi dama gëm sama bopp, barki maam Seera Fall. Gis nga lu ma def si làmb, du Ama Neex moo may téye. Tey ñii di war a bëre nii grand combat, gis nga fu ma jaar ak ñoom.
Rëg rëg.
Waaw, gis nga ñoom ñëpp fu ma jaar ak ñoom. Kon du ma nag Ama Neex, bébé laa nag, mais dama tarbiyu làmb, sonn si, dox si, dund si lu metti nag. Kon heure bi dama war a dund banneex man ak samay am di jàmm. Waaw, sama doole bii nag ak samay am di jàmm ñii ñu ma Yàlla booleel, xeebu ma leen. Ñuy yëkkati seen 100 franc, seen 10 dërëm di ma dundal, aw ma seen fay. Maa leen di gërëm, di leen sant, di leen bégee, di nuyu kala Ifra Tiwaan Pël tamit dama koy waxaat, ndax ku la yëkkati kayitu terrain may la, kooku deseetu la dara, wallahi azim. Comprendre nga? Mu ne ma man mënoon naa la jox ay mooni nga dem lijjanti, mais amoo foo dëkk.
Te mbër xam nga du wax na dëgg quoi, ay millions la ñuy fay, mais ñun ñëpp dañ koy defaat si làmb ji, defaat ko suñuy nit, mais dañu war a am fu ñu dëkk, comprendre nga?
Mais ñu gis ni côté préparation bi dañ ne Bébé Diène moom du sonn, parce que am na ay champion xam te ne bëri nga ñi amoon nañ combat, Bébé Diène di leen jàppale, ku ci mel ni Ama Baldé, nga doon contact ak moom. Est-ce que contact boobu nga doon contact par rapport ak ki nga xam te ne moom mooy Ama Neex, loolu tamit dina am résultat bu mu la may?
Waaw, Ama Baldé kooku du sama xarit, du sama lii, sama deret la. Waaw, sama deret la, dañoo bokk. Waaw, sama papa Abdou Salaam moo ñu boole ba pare. Bu ñu xoolee ay pël lañu. Maa koy nuyu bu baax, di ko ñaanal jàmm ak salaam ak famille am yëpp. Comprendre nga, ku si mel ni sama grand Malo Seras, ñoom Safandu, xam nga, waa Tiwaan Pël, xam nga, ñoom ñëpp maa leen di bëggee, wallahi azim. Mais kooku du lamb boolewuñu ko. Waa kooku dañu dund. Kooku man ak moom Medina chaque jour ñoo doon fanaanandoo, di may dem Pikine ñu fi fanaan. Kon kooku du làmb moo ñu boole quoi. Di ko ñaanal jàmm ak famille am yëpp, waaw.
Mais tamit ci côté combat bi, gis nañu sa côté communication par rapport ak yeneen combat yi. Dem na benn instant sax Ama Neex xaw naa mer tuuti, manque de respect dafa am sa diggante yii ñaar.
Non, du manque de respect. Man dañ ma fay, promoteur bi bëgguma ko amel ak. Waaw, dañ ma fay, ma war a signer sama contrat, damay neexal làmb. Te loolu dama ko doon def moom, xam nga, attanul sama rythme.
Attanul sa rythme.
Waaw, moo tax ma dem, samay mag, samay grand, samay rakk yedd ma, ma ñëwaat changé waat. Waaw, comprendre nga, mais moom attanul sama alir. Waaw.
Ci côté suus bi mu doon wax, dégg nañ moom mu jàpp ni sa lucido woon loolu nga doon def, loolu lan nga ciy tontu?
Waaw, man sama combat gàqu de, gis nga ko TFM, dama ko yëngal ba mu yëngu. Su ma duggee si ndef leen damay dof. Man su ma déggee làmb, dëgg nënd yi, dëgg mbayang lum, damay dof. Tey mbayang lum moo fi nekkul ak yenn woykat yi, moo tax dofuma. Mais ñooñu su ma leen déggee rek damay dof, wallahi azim. Mais nag santaat naa Yàlla bu baax. Waa Medina luñ ma wax dama leen di déggal, ndax dama leen di may loolu. Mais man sama làmb laay dox. Moom moo ma wax loolu, amul benn problème, baal naa ko. Mais ñun luñ ko xamal duñ ko wax, parce que Yàlla bu doon wane ñëpp, kenn du mbooloo, kenn du fi daje. Comprendre nga? Mais man jéggal naa ko si xol bu seddu guy. Waaw, mais Yàlla naa ko daan le 24, jël bu rëy, jël bu amul benn werante si barki Serigne Touba.
Mais adversaire yi nga daan bëri ak Ama Neex am na différence, ndax gis naa Ama Neex bëri na ak ñu bari, bëri ki nga xamante ne moom mooy Boy Niang, ainsi de suite. Est-ce que loolu tamit yaa ngi ci bàyyi?
Fatma Dia, ku doon bëre 10 combat si benn takkusaan, jël ndam li yóbbu, kon du benn combat bi moo ma jaax. Xam nga la laam, xam nga lan moo ma tere nelaw jamono ji, muy couronne bi ak tekki ak ñu may àndal, mais pas adversaire, pas may tëdd di xalaat adversaire patage wala non, wallahi azim. Non, jamais de la vie, waaw.
Da nga jàpp ni yaa ko mën, yaa ko ëpp doole wala lan?
Maa mun, maa ëpp doole, maa gën a féetee xale. Sport man la faral, àdduna man la àndal, ma duma ko daan ko, incha Allah.
Koo diriger?
Bu xeexee ma duma ko. Xam nga, am yéen da ngeen di wax loo, mais Yàlla baax na, bàyyi ba bis ba rek.
Yéen mu yow mënoo koo yëngal parce que fi mu jaar jaaroo fa.
Waaw, na dem laaj ay moromam wala mu dem seetaan ay vidéo. Waaw, après moom dina xam dëgg la. Waaw.
Beneen bi mooy ñu gis ci Médina fan yi, macha Allah, yéen booy nag da ngeen a nekk ci kaw, di ñaan Yàlla mu gën a yokku. Mais gis nañ benn instant boo xam te ne dañoo dem ba ne Médina dafa am benn rivalité bu am yéen, ku ci mel ni yow, Ada Fass, Diène Kaïré et tout, ndax dégg nañ fan yi wax ji problème boobu, nan nga koy déggee?
Ak Ibou Afia ak Caatu Medina, waaw, ak ñoom Mañik, maa leen di ñaanal Yàlla na Yàlla may ndam quoi. Yaa noonu la fa demee. Waaw.
Mais noo gisee combat bi dem suba, incha Allah?
Ah, suba dañuy daan barki maam Seera Fall, incha Allah rabbi. Noonu la fa demee, Fatma Dia.
Ndiaye Production présente le choc des guerriers. Ah, mbokku amateur lamb yi, le 31 décembre lay doon fii ci arène nationale, diggante Boy Diop mi nga xamante ne bii déggagul muñal ak Caatu Ngewel mi nga xam ne ku taxaw ci yoonam mu fel la jàll. Ndaw combat bu rëy le 31 décembre ak Ndiaye Production fii ci arène nationale. Cay Ndiaye Production.